Ànd aussi ak ki nga xam ne mooy colonel Thioune di directeur de cabinet ak chef de cabinet muy Serigne Bassirou Ndiaye ak l'ensemble cabinet bi yëpp daal. Tey ñëpp déplacé wu sëriñ bi ngir ziyaare si leen, ziyaare, indi seenum ziyaar ci màggal gi. Waaye bi ñu ñëwee, gouverneur ci ngantam wala nañoo sous-préfet mu teeru ñu. Boobaak léegi mi ngi ànd ak ñun ak mbooleem chef de service yu ne ci dëkk bi. Bi ñu ñëwee, laataa ñu yegg si fii, jaar nañu ca garage ba ci transporteurs yi, fekk leen it ñoom it ñu àndoon ak ñun liggéey boo xam ne depuis une semaine ñoo ngi ko tàmbali. Ñu tàmbali ko woon ànd ko ak ñun. Ñu defoon réunion bu mag ci ministère bi boo xam ni service bu ne am nga loo xam ni waajaloon nga ko mu jëm ci màggal gi. Ci wàllu dem beeg dikk bi, am na ay car yoo xam ne dañ koo def spécialement ngir màggal gi mën a yomb. Ci wàllu train bi, am na CFS ak GTS, ñoom ñaar dañoo boole seeni train yi nga xam ne ñoo war a jugee Ndakaaru war a ñëw ci màggal gi. Ci biir dëkk bi it, train bi nga xam ne moo fi nekkoon tey daw diggante Mbàkke ak Ngaabu ba Touba, moom it def nañ ci liggéey bu mucc ay ngir mu mën a indi nit ñi ak dem beeg dikk bi. Ci wàllu sécurité bi it, lu mat 500 agent yokk nañ leen ngir ñu mën a liggéey ànd kook Ibrahima Sall mi nga xam ne moo jiite ADS ngir mën a saytu li nga xam ne mooy xew ci autoroute bi. Ànd nañu aussi ki nga xam ne mooy Bokar Diop, nga xam ne moom mooy directeur général u 2AS, nga xam ne ñoom aéroport la fay xew ci ñiy wàcc ak ñiy jóge bitim réew te màggal gi rek yëkkati leen. Ñoom it ñu am ay yombalal yu ñu leen defal ba kenn bañ a am benn jafe-jafe ba yegg ci Touba. Maanaam daal sëriñ bi, ci gàttal, secteur yi ñu nekk ci transport bi yëpp dañu jiite leen, ñoom ñëpp mobilisé wu nañu, kenn ku nekk indi sa xel ak sa xalaat, ay pexe yoo xam ne teg nañ ko ngir màggal gën a jàppandi. Ñoo ngi leen di, sëriñ bi, sàkku ñaan ngeen ñaanal leen liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko, suñu boroom defal ñu ci tawfeex, ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Kàddu yi nga xam ne aussi tey wax nañ ko transporteurs yi, bokk na ci sensibiliser leen, muy kàddu goo xam ne dañuy profité fii ci sa kanam ca jataay bii nga xam ni Sénégal gépp dañ koy teewlu, ndax li nga doon ci yoon wi ñuy wax ni ñu ngi wootee à la sensibilisation, di wax acteurs yépp ñu ni ñu def ndànk, daw ndànk, ndax kii ñëw li mu bëgg rek mooy yegg ci jàmm ak dellu ci jàmm, te loolu li koy may mooy chauffeur yu ànd ak dal ak it bàyyi xel yi nga xam ne mooy élément de sécurité yu gën a ndaw, mooy nga xool say pneu, xool sam ndox, xoolee ci aju yépp, boo sonnee nga noppalu. Yooyu yépp muy ay wàccaay yoo xam ne dañuy profité ci sa jotaay bi, xam ne bu ñu ko waxee fii Sénégal gépp danañ ko dégg. Di ñaan nit ngeen dimbali ñu ci loolu it ba message bi gën a jàll. Sëriñ bi, loolu moo doon kàddu yi nga xam ne mooy kàddu ziyaar yi nga xam ne tey indi nañ ko, ànd ko ak mbooleem koo xam ne mu nga jógee ca ministère ba. Ñoo ngi yemale foofu kàddu yi. Sama diggante yow nag moom ak sëriñ da cee jiitu, waaye it ak xarit da cee topp, wala it sax mu jiitu ci. Moo tax sab jotaay daf may neex ñaari yoon, daf may neex ndax tànki ministère bi may indi, waaye it daf may neex ndax taalibe bi toog ak ab sëriñam di sàkku ñaanam, di sàkku ndimbalam ak ay conseillam. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant message boobu noonu, message u cant gi ma jiitaloon daal moom lay fàttaliwaat, muy cant bu jógee ca premier ministre ak mbooleem gouvernement bi ci taxaw gi nga xam ne taxaw ngeen ko 2 fan yi ñu génn président de la république. Mu def loo xam ne it kay joo dañ koo gis ca jamono yu yàgg, yaakaar naa 5 at ca ginnaaw, président de la république mu passé 48 heures fii ci Touba, fanaan fii, fanaan ak taalibe yi, recevoir murid yi, waxtaan ak ñoom, ndax yéene ju mu am ci dëkk bu tedd bi ak bëgg gu mu bëgg ñun ñii mu yebal ci dëkk bi ñu gën a góorgóorlu, gën a am yitte ci soxlay askan wi, ba lépp loo xam ne jafe-jafe mu mën a yegg ci moom na mu gën a gaawee. Kon nag sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi leen di delloo am nuyoo bu baax a baax, di ko teg ci loxol ministère des transports, Serigne Abdou Lahad Ndiaye, ndax turu laaj ñu Samba moom ak mboolem délégation bi nga àndal yëpp, te bu ñu tuddee Cheikh Bamba Dièye, kon Abdou Lahad ak Cheikh Bamba moom mën nañoo ànd, Cheikh Abdoul Ahad, xam naa bi ñu tolloo bi may feeñ man ñoo maase ci njabootam ba ke mujj juddu ku judd Sëriñ Tuubaa la tudd Cheikh Bamba, Sëriñ Bamba, Cheikh Khadim, Khadim Moustapha. Kon yéen ñaar war ngeen mën a ànd bu baax. Te moom itam bàyyi jàmbaar la woon lool ci yoon bi ci jamono yu jafe, liggéey na ci archive yi, liggéey yàkkal yoon wi ci bitim réew. Xaw ma nag Cheikh Bamba mi ngi continuer taalibe bi yàgg na, ndax ku bari ku bari mbooloo bitim réew la ñoo xam ne sax duñu Sénégal xam Sëriñ Tuubaa te jaare ko ci waajuram. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa jotaay bi du gudd ndax takkusaan bi dafa jot, te it ñi ngi ministère de l'Intérieur ñu ngi xaar ca kër Sëriñ Tuubaa ci Darou Manane ngir ndajam évaluation bi nga xam ne moom la ñuy war def ngir xool fi màggal bi toll ak engagement yi nga xam ne état bi jël ko. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, ndax yaakaar naa bu ma juumut maa lay njëkk a gis koor 2024 wala 25 fii ci jàngu xasida bi. Fi laa fi mu nuyoo, xam ma ne bëgg naa dëkk boobu fekk na nga nekk député, fekk naa 2025 la bu mu juumut. Bi ma lay njëkkee gisaat it mooy ci màggal Daaru Xudoos gi weesu, waaye ba ma la gisee laa gis yow positif ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg dëkk bi, te man loolu képp laa jàpp nit. Te loolu tam war si nekk kiimaan, ndax koo xam ne Cheikh Abdoul Ahad lañ la tuddee muy sa sëriñ moom, loo def lu am positif rek waris na ko laaj. Kon loolu dañ la ci gën a ñaax, di la xamal ne li am solo rek mooy kàddu yi ya ma waxoon, lépp lu may def ci dëkk bi rek Sëriñ Tuubaa tax ma di ko def. Loolu nag ku ko def dañ ci am njëriñu àdduna, am ci njëriñu àllaaxira, ndax bu dul loolu rek boo ci gisul saahir rek mën nga ko bàyyi, waaye boo def tax ne Sëriñ Tuubaa ngay jëfal, loo ci def rek mu baax. Kon ñu ngi lay soññ ci loolu bu baax, di la ñaan itam responsabilité bi ñu la dénk Yàlla suñu borom defal la ci ndam ba yaakaar bi ñu ci am ci yow suñu borom dimbali la fa nga bëgg yóbbu liggéey bi mu àgg fa. Di ko jeexale rek ci suñu mbokki transporteur yi nga xam ne Yàlla def na suñu borom day séddale ñii indi nit ñi bañ mën a màggal ci seen loxo la ne. Ñoom itam kon ñu ngi leen di soññ, di soññ sëfoor si ñu gën a góorgóorlu bu baax, ndax barab boo xam ne daaw wax na ne 6 millions 500 daje na fa, te ren kon boo yeexee bu matul 7 millions dana ko jege ndax ni mu yokk. Kon loolu ku yàkkamti wala nga jàpp ne li nga war a am lépp ci màggal bi nga ko war a am, njuumte la. Kuy jug na façon yi liggéeyee Sëriñ Tuubaa ci màggal gi, te Sëriñ Tuubaa lam ca waxoon leer na, lu ci waay def rek bu déwénee danga koy gën a mën. Kon ku ci doon am benn voyage na nga xam loolaay sa wërsëg ci màggal gi. Tañ xam ne nag borom bi kër ak borom responsabilité ak ñuy ñëwoon di siyaare si seenu sëriñ ñoo ne ci biir ginnaaw oto yi. Yàlla tere nag accident moom dogalu suñu borom la, waaye bari na ci lool loo xam ne responsabilité nit ñi la, ndax nit bu fekkee daa bëgg ak circulation bi ni mu xatee, ni mu méttee, nga bëgg ñëw def ñaari yoon ci bis bi, nelawoo, say nelaw doyut, coono bi metti na, bari na ci loo xam ne accident bi ci ëpp loolu ko waral. Kon loolu itam lu mat a gën a bàyyi xel ñu xam ne màggal gi dëgg la, nit ñi dañ ci profité di ci wutum koom, waaye loolu taxul a jóg nag. Màggal gi ak jaamu Yàlla la. Màggal gi bis la boo xam ne Serigne Touba daa wax ne na ko ñëpp sant la Yàlla, nit ñi ñëw di sant Yàlla. Kuy ñëw nag boo soxla delluwaat si kër jàmm, fekkaat fa sa njaboot jàmm. Waaye loo yàkkamti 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 itam, li xadis bi wax rek, nit nee na ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo, ndax benn benn bakkan du faatu lu dul ne la ko Yàlla bindoon ci wërsëgam jeexal na ko. Kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi ndax li ñuy xaar dafa bari te waxtu tàkkusaan bi jot na. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.